Bismillahi rahmani rahim. Faaratu iblisa wa jami al mafasidi wa bismillahi rahmani rahim. Laazamtu rasulallahi sallallahu taala alayhi wa sallama wa jami al masali wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Jaawartu la bi kitaabi ila duxuli al jannatu. Jaawartu bil furqaani rabbi al muhin malaktu nafsiya wa zaazatu lahin. Jaawartu bil furqaani rabbi al muhin malaktu nafsiya wa zaazatu lahin. Aqastu min dunya zaadi lil jinaan wan xaada li hawa wali safal janaan walaani al abraaru fi uxraaya wan xaada li bilantihan qiraaya. Raafaqani ila al jinaani jiimu wali siwaaya zuuzi arrajiimu tursi ani layni wal fujje. Bismillahi rahmani rahim. Faaratu iblisa wa jami al mafasidi wa bismillahi rahmani rahim. Laazamtu rasulallahi sallallahu taala alayhi wa sallama wa jami al masali wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Jaawartu la bi kitaabi ila duxuli al jannatu. Jaawartu bil furqaani rabbi al muhin malaktu nafsiya wa zaazatu lahin. Jaawartu bil furqaani rabbi al muhin malaktu nafsiya wa zaazatu lahin. Aqastu min dunya zaadi lil jinaan wan xaada li hawa wali safal janaan walaani al abraaru fi uxraaya wan xaada li bilantihan qiraaya. Raafaqani ila al jinaani jiimu wali siwaaya zuuzi arrajiimu tursi ani layni wal.
Assalaamu aleyka ya ahlu Sénégal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillahi salaatan daimatan fi dawaa'i mulkillahi. Ñu ngi nuyu ñëpp di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu waa Sénégal bu baax a baax, di nuyu mbokku taalibe yi nga xamante ne ñoo ñuy suivre, di fas yéene baaxee leen ay ngëneel, di ñaan Yàlla lépp luñ leen fi baaxee Yàlla ngeen ko jariñoo, lépp luñ leen jox ku ko ci def Yàlla nga ci gis résultat comme ni nga xamante ni noonu la ko sunu borom di ñu ko ci wone ci kàttanu alxuraan. Di nuyu Cheikh Abdoulahi Ndour bi nekk ci technique bi nga mën leen a jottali vidéo yi. Kon ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, di ko nuyu, di nuyu ñëpp. Kon liñ naan li duuf ci nag bi xaju ci cin li, bu ñu bëggee fasaale ñëpp duñu fi jóge, waaye ku ñu dégg ak ku ñu déggul yëpp daal ñu ngi lay nuyu. Gën gi nuyoo di asalaamaaleykum wa rahmatullah. Léegi xam-xam bi ñu fi njëkk a indi nag bokk na ci fi jamono tollu, yàqu-yàqu yi bari nañu, soxorante bi bari na, ñaanante bi kenn xamul lu mu doon, te dara warul ko lu dul mbiru àdduna. Te Yàlla bu ñu fàtte ne waxoon na ci alxuraan ne wa ma min dabatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Waaw, amul lenn lu Yàlla bind lu dul sa wërsëg moo la ko yoral, te balaa nga fiy jóge mu jox la ko. Waaye nag comme amatuñ gëm boobu ba mu jaral ñu nit di jóg dem ci sëriñ ngir yàqal doomu aadama comme moom, wala ngir iñaane ko, wala soxore ko la mu yor, bu boobaa it doomu aadama yi dañuy war a góorgóorlu def yitte, ndax njabootu Muusaa yi ñu ngi fi, waaye njabootu Firawna it ñu ngi fi. Kon lu baax ak lu safaanoo rek moo fi faral di ne, waaye ala kulli xaalin li am solo mooy nit ki góorgóorlu. Njariñ liñ leen di njëkk indil tey mooy dox ci wàllum nit ki nga xamante ni danga bëgg kaaraange, bëgg aar sa yaram bi ba nga xamante ni sunu borom mi musal dina la musal, lépp lu mu fekk ci sa yaram dina ko raxas ba mu set incha allah. Foo ko sangooy ci jour bi nga ko sangooy di nga yëg ni sa yaram bi lu ci nekkoon dañ na, di nga yëg oyofte gu doy waar, nga commencé gis say gént di changé. Waaw, nga koy gisal sa bopp. Waaw, ak ku mën a doon. Waaw, Duñ leen fi jox mukk nag lu ñu deful wala luñ dul liggéey. Lépp luñ leen jox rek jàppal leen ni dañ cee liggéey liggéey ñu fay ñu ci fay fay fay. Mama la deytaal yi tey ñu indi ko ngir baaxe ko julliti Yàlla yi. Waaw, kon bismillah, ñu tàmbali ci liggéey bi. Ni ngay njëkk a def mooy da ngay ut sa fooy ak sa bic, nga daal di bind fatihatul kitab. Boo bindee fatihatul kitab ba mu jeex, nga daal di bind ñeenti xul yi nga xamante ni ñoo nekk ci xaaju suuf bi. Ni ngay bindee mooy da ngay bind xul yaa ayyuhal kaafiruun, nga taxaw def wallahu ya'simuka minan naasi 11 yoon. Nga def la a'budu ma ta'budun, defaat wallahu ya'simuka minan naasi 11 ba saar boobu jeex. Nga dem jël xul huwallahu ahad di ixlaas. Boo defee xul huwallahu ahad, nga def wallahu ya'simuka minan naasi 11 fois. Bu Yàlla defee nga def allahu samad, nga def wallahu ya'simuka minan naasi 11 fois ba saar boobu jeex. Nga dem ci xul a'uuzu bi rabbil falaq, aaya boo bind nga def wallahu ya'simuka minan naasi 11. Ba pare nga dem ci naasi, aaya boo bind nga def wallahu ya'simuka minan naasi 11, mu daal di jeex. Bu Yàlla defee loolu jeex, nga daal di ut li ñuy wax xasu xay, nga wut ci benn, waaw, benn takk nga jënd ko. Ut li ñuy wax reenu ngeer, nga wut ko. Nga wut li ñuy wax xorom, nga def ko ci saafara si. Boo ko defee ci saafara si, nga sangoo ko 7 fan. Boo ko mënee commencé sangu bi jouru dimanche moo gën, mais kenn du ko sangoo bëccëg, guddi ba guddi la ñuy sangoo sangat bi. Chaque guddi nga sangu si nga, mais boo koy sangoo it nga nuggal ndox mi. Incha allahu taala, képp ku ko def jour bi nga ko njëkk sangoo, di nga yëg ci sa bopp lu doy waar ci jour bi nga ko defee. Waaw, kon loolu lañ leen doon may ci kaaraange. Beneen bi it ñuy wax ci wàllum ku bëgg sunu borom jox la wërsëgu àdduna. Waaw, sunu borom teral la. Képp ku ko bëgg na nga dem saa suratul Yaasin, di Yaasin wa qur'aanil hakimi innaka la minal mursalin ala siratin mustaqim. Aaya bi nga xamante ni bind nga ko ba aaya ba jeex, aaya boo bind nga def benn wa ja'altu lahu maalan mamdudan ngay def, mu nekk 82 aaya ba suratul Yaasin jeex tak tak. Bu ko defee nga bindaat beneen suratul Yaasin, nga def ci inna haza la rizquna ma lahu min nafadin. Aaya boo bind nga dugal ci aaya boobu inna haza la rizquna ma lahu min nafadin, muy beneen Yaasin. Nga bindaat beneen Yaasin, nga def ci wa fi samaa'i rizqukum wa ma tu'adun, nga ciy dugal. Aaya boo bind suratul Yaasin nga def ci wa fi samaa'i rizqukum wa ma tu'adun. Bu ko defee nga am ñetti Yaasin. Ñetti Yaasin yooyu yëpp boo ko paree nga def ko ci ñetti suwa yu bokkul, bu ci nekk ak suwam. Boo sangoo dimanche ci Yaasin bi nga njëkk a bind, mooy Yaasin bi nga defoon ja'altu lahu maalan mamduudan. Bu altine nga sangoo ci Yaasin bi nga xamante ni yaa ngi ci defoon inna haza la rizquna ma lahu min nafadin. Bu talaata nga jël Yaasin bi nga xoojoon def ci wa fi samaa'i rizqukum wa ma tu'adun. Noonu nga koy jàppee, noonu nga koy jàppee ba am ci 14 fan. Boo ci amee 14 fan nga daal di taxaw. Boo defee loolu ba pare nga jënd sarax bii ma lay wax nga def ko. Sarax bii ma lay wax nga def yitte ba génne ko nga def ko. Boo ko defee ba pare na nga génne benn ndabu laax ci lu ñuy lekk, nga génne ñetti kaamilul alxuraan jox ko ay jàkka yu ko soxla.
Wala kilifa yoo xam ne boo leen ko joxee ñu sangoo ko, incha allahu taala. Boo ko defee balaa am weer di nga gis say mbir lu doy waar, say mbir di changé noo xamante ne dina la yéem. Ñi la gëjoon a woo danañ la woo, ñi nga gëj a déggante di ngeen déggante ñoom. La nga doon lijjanti muy te sunu borom dina la ci dimbali. Beneen bi may mayewaat ci wàllum wërsëg it, képp koo xamante ne yaa ngi bëgg place wala yaa ngi wut liggéey muy jafe, lii ma lay wax nanga ko def. Waaw, ku mu mën a doon, da ngay wut liggéey mënoo ko am, wala nga bëgg place déposé ba sonn mënoo ko am, defal lii ma lay wax. Bindal benn waaqiya nga dugal ci 99 ismullahi yi, ndax yaa si asmaullahi husna, ndax waaqiya 90 aaya la ak juróom-ñeent, turu Yàlla yi 90 la ak juróom-ñeent. Baat boo bind, boo ne iza waqaatil waaqa nga def allah, laysa li waqaatiha kaadiba nga def Rahman, ba saar bi jeex. Waaw, ba pare nga def ko ñaar, benn bi nga takk, benn bi nga koy sangoo, incha allahu taala. Nga wut, bu dee góor nga, 4 kilo ñebbe nga saraxe ko jouru jeudi. Bu dee jigéen nga, nga ut 3 kilo ñebbe nga saraxe ko jouru jeudi. Incha allah la ngay toppatoo sunu borom dina la jàppandal ba nga am ko ci lu gaaw. Bu fekkente nit koo xamante ni alal moo ko ñor, alal, mi ngi liggéey di def la ko Yàlla wax, di góorgóorlu, mais daal alal la bëgg. Waaw, alal la soxla. Foofu kii day def nii ma koy wax, day bind benn suratul Baqara, waaw, di 254 aaya. Aaya bu mu bind ci suratul Baqara rek, mu daal di ci def baat bi ma koy wax, mooy min fiddatin qadruha taqdiran la ci def benn yoon. Bu ko defee ba saaru Baqara bi daal di jeex, mu daal di koy def sangat, def ci reenu olom, def ci 313 xobu siddéem, def ci bërëwéngël, def ci suufu marché, suufu xorondom, di ko sangoo lu mu gàtt gàtt 41 jours. Bu paree mu wut xaru benn melo, mu daal di koy saraxe, incha allah. At mi mu ko defee, balaa weer boobu dellu, 12 mois di mat, dina téye ci xaalis lu ko yéem ci kàttanu sunu borom. Waaw, kon fi ñuy tëjee rek mooy lii: ñi nga xamante ni dañoo am soxna te bëgguñu mu fay, ñoom la ñuy may lii. Képp ko am soxna bëggoo mu fay, na nga def lii ñu lay wax. Boo ñëwee ba nga xamante ni ñëw ngeen nekk ci seen bërëbu néeg di nekk, na nga jël sa baaraam bu ndaw bi nga jàng ci lii, wa in ta'uddu na'uddu, juróom-ñaari yoon, nga dugal ko ci nopp càmmoñ bi. Incha allahu taala kooku dootul fay mukk. Kon fii ba tey ñuy wax ci doomu aadama yi nga xamante ni dañuy dund li nga xamante ni neexu leen, moo xam ñuy njaalo wala ñuy jël alalu jàmbur ak lum ci mën a doon, wala ñuy wax naka su dul noonu, wala ñu yor jikko yi nga xamante ni baaxul. Bu ñu defee lii ñu leen di wax, sunu borom mi dimbali mën na leen a dimbali, incha allahu taala. La ñuy def mooy dañuy bind benn fatiha ba ci ihdina siratal mustaqim, ñu bind ko 111 fois, muy ihdina siratal mustaqim lañuy bamtu 111 fois. Ñu daal di def wallahu xalaqakum ma taamaluun. Duñ def wallahu xalaqakum wa ma taamaluun, déedéet, ñu def wallahu xalaqakum ma taamaluun lañuy def. Loolu la ñuy bind, ñu bind ko 70 fois, wallahu xalaqakum ma taamaluun, moom la ñuy bind 70 fois, daa di koy def saafara, di ko naan.
Incha allahu taala bu ñu ko defee, buñ ci naanee li nga xamante ne tolloon nag 14 fan, sunu borom miy dimbale dina leen dimbale ba lépp li nga xamante ne ñu ngi ko doon def te méngoowul ak li Yàlla bëgg, dinañu ko bàyyi sariyan bila taaxirin, maanaam ci lu gaaw. Képp ku ko def rek, sunu borom dina la dimbali ba nga bàyyi lépp lu ñaaw la doon def. Waaw, loolu it ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Ba léegi ñuy wax ci nga xamante ne dañoo nekk extérieur, ndeysaan, di góorgóorlu, di daan seen doole, muy metti lool, ñu ciy def ay yitte lu ne ñu koy def, ñu ne mbir yi dëgër, mënuñu am këyit, mënuñu am liggéey. Nañu def lii ma leen di wax, sunu borom muy dimbali mën na leen dimbali incha allah bala ñuy sàkku yëpp sunu borom daal di leen koy jox. Waaw, nañuy def mooy nañu bind xat saqafaha hubban, ñu daal di koy bind 70 fois xat saqafaha hubban, bindaat ko 70, bindaat ko 70, muy ñetti 70. Benn bi ñu takk ka, beneen bi ñu koy naan, beneen bi ñu koy sangoo incha allahu taala. Buñ ko defee, génne li nga xamante ni mooy 7 kilo mboq, 7 kilo dugub ak 33 sachet ndox, ñu génne ko sarax incha allahu taala. Sunu borom mën na leen dimbale ba la ñuy sàkku ci place ñu daal di koy am. Mooy ñu nekk bitim réew ak ñay lijjanti kayit ak ñi bëgg a liggéey mënuñ ko am. Bu ñu defee lool, sunu borom dina leen dimbali ba ñu gis yoon yu leer incha allahu taala. Ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Beneen bi it ñuy ñëw ci ñi nga xamante ni dañoo bëgg takk soxna. Waaw, fekkente ne Yàlla dafa dogal nga bëgg am soxna, di lijjanti muy të di jafe, na nga def lii ma lay wax. Da ngay dem suratu Nisaa ci première aaya bi, muy yaa ayyuhan naasu ittaqu rabbakum. Waaw, allazi xalaqakum min nafsin waahidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijaalan kasiiran wa nisaan wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kaana alaykum raqiban. Loolu lañuy bind 7 yoon, ñu boole kook wa iza battastum battastum jabbaareen 7 yoon, boole kook gura guñ jóge ci takk, ñu dëbb ko boole ko ak moom di ko sangoo. Sunu borom mën na leen a may soxna incha allah. Kon mbokk yi, foofu la ñuy yem ak yéen, di ñaan sunu borom defal ñu sutura, tawfeex, xéewal ak mucc, xéewal gu saawan baawan incha allahu taala. In uridu ila al islah mastataa wa ma tawfiq illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
أقص من دنيا وزاد للجنان وانخاد لي ولي سفى الجنان وعلاني الأبرار في أخرايا وانخاد لي بلا انتهاء قرايا رافقني إلى الجنان الجيم ولسواي زوزع الرجيم ترسي عن اللين والفجار كون بديع العالمين الجاري أكرمني البديع بالكتاب وسانني عن جالب الكتاب لم ينوني إلى دخول الجنة خير بسارات الأليس المنة لم ينوني زجر ولا وهيد وهم مري إلى الجنان أفالي يسر المسون الله حبا ولا إله إلا الله هداني الله وإنه البديع وخادني له بأنواع البديع براني الخالق من سواه وقادني من لا يرى سرواه كتاب ربي كان لي وكنت له ولله بي سكنت ترسي عن الأقدار والمفاسد سلامتي من جالب لفاسد أكرمني الله بذكري وما لاختار.